شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين ومن نهج على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. نسأل الله أن يجعلنا من معشر المشاهدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla tabaaraka wa taala, cant bi nga xam ne méngoog nag kawem ak màggaayam, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti ci moom xéewalam ak yërmandeem, moom ak njabootam ak mboolem saxaaba yi nga xam ne ñoo yen woon leeru Alxuraan ak sunna, tasaare ko gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak képp ku topp ci yoon Yonent bi. Yoonam moo nekkoon Alxuraan ak sunna, di rafetal ba bés penc, te Yàlla ña la boole ci ñooñu. Mbokk yi may déglu seetaan ci Majlisu Taskiru TV, ñu ngi leen di nuyu, nuyu Islaam, di leen ziyaare, di ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi barakaat, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq, defal leen, di ñaan Yàlla tabaaraka wa taala boole ñi nga xam ne ba ñu déggee wax dañuy topp li gën a rafet. Li gën a rafet mooy waxu Yàlla ak waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Yàlla bu baax bi ñu may kàttan ak mën-mën. Ñu ngi delluwaat ci suñu téere bu màgg, téere tawxiid, téere bi nga xamante ne, macha Allah, dafa dajale tawxiid, mooy kennal Yàlla ci nekkinam, kennal Yàlla ci moomelam, kennal Yàlla di ko jaamu, di ko wéetal ci jaamu ji. Loolu mooy jubluwaay bi tax Yàlla sàkk nit ak jinna, waaye kennal Yàlla ci turam ak melokaanam. Salaasatul usul mooy ñetti cëslaay nga xam ne nit ki mënul nekk jullit lu dul nga xam ko ba pare jëfee ko, ci nga mën a nekk jullit dëggantaan. Ëllëg boo ci faatu mooy àjjana nga jëm. Mooy xam Yàlla, di ko jaamu comme ni ma ko waxee xale yi, xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko, di ko roy, di ko topp, waaye xam lislaam ba pare gëm ko, di ko diinewu. Mooy usulu salaasa. Nit bu faatu saa ñu dugal ko ci bàmmeelam, Munkar wa Nakir bu ñëwee, su fekkee ne moom dafa dundoon ci ñetti usul yi, laaj bi dina yomb ci moom, ndax suñ Borom moo koy saxal sax mu tontu. Yan Yàlla may ñu dund ci ñetti usul yi, mooy salaasatul usul. Ñu ngi taxawoon ki nga xam ne dafa topp Yàlla ak Yonent bi, wéetal Yàlla tabaaraka wa taala, du dagan ci moom muy xaritoo képp ku contre Yàlla ak yonentam, képp ku bañ lislaam, muy xeex lislaam, kooku doo ko mus a bëgg. Waaye képp ki nga xam dafa weddi lislaam, xeexul lislaam, doo bëgg pas-pas bi nekk ci moom, mais mën nga jëflante ak moom jëflante bu rafet ci li ngeen mën a jëflante, li la sharia may nga mën a jëflante ak moom lool ci mbiru àdduna. Mais lépp lu tudd màndargay diina moom amu foo jëflante, doo ko ndokkeel ci diinam. Lépp li nga xam ne mbiru diine la, da ngay maandu foofu. Waaye aman na jëflante bu rafet boobu Yàlla ak boole di ko woo, Yàlla tabaaraka wa taala mun na ko jubal. Même bu jubul, yow def nga li la war. Kon tey ñu dugaat ci beneen buntu ci salaasatul usul bi. Mu ne: i'lam arshadaka Allahu li taatihi anna alxanifiyata millata Ibrahima an tacbuda Allaha waxdahu muxlisan lahu diin. Mu ne na nga xam, yow mii di jàng téere bi, Yàlla na la Yàlla jubal, Ci topp ko. Wallahi amul ñaan bu gën li, ndax chaque jour ñu ngi jàng ji Faatiha, ihdina siratal mustaqim. Yal na la Yàlla orienté, yal na la Yàlla jubal, li taatihi, wommat ci Yàlla di ko jaamu. Anna al xanifiyata, baatu xaniif moom mooy jeng ci bokkaale ak weddi Yàlla, jublu ci Yàlla. Mais ñu ngi koy firi njub, ndax ku bàyyi bokkaale, bàyyi kéefër, yoo jub nga. Anna al xanafiyata, naka njub, millata Ibrahima, mooy yoon yonent Yàlla Ibrahim, mooy diina yonent Yàlla Ibrahim. Mooy lan? An taabuda Allaha, mooy nga jaamu Yàlla, waxdahu, moom dong. Nga jaamu Yàlla moom dong, muxlisan lahu diina, jamono bi ngay jaamu Yàlla nga sellalal ko diine ji. Kon gis nga, kon dégg-dégg mu ne na nga xam anna alxanafiya millata Ibrahima, mooy yoon yonent Yàlla Ibrahim. Gis nga, mu ngi défini ma maana alxanafiya. Lan mooy xanafiya? Almailatu an shirki ila tawxid, mooy jeng ci bokkaale dem ci tawxid. Ibrahima alayhi salaam kaana xanifan, ku jub la woon, ku jeng ci bokkaale la woon. Musliman, ku jébbalu ci Yàlla la woon. Moo tax Yàlla tudd ko ci Alquran ci Suratu Naxli: inna Ibrahima, wér na Ibrahim, kaana, nekk na, umma, njiit, roykaay ci mbaax, roykaay ci tawxiid, roykaay ci jaamu Yàlla. Qaanitan lillahi, jaamukat Yàlla la woon. Xunuut mooy sax di jaamu Yàlla. Qaanitan lillahi, jaamukat Yàlla la woon. Xaniifan, ku dëddu lépp lu tudd bokkaale ak lépp lu koy empêché lo ci Yàlla, dawoon na ko dëddu. Walam yaku min al mushrikiina, Ibrahima bokkul ak ñu doon jaamu Yàlla ak keneen. Waaye feneen Yàlla tabaraka wa taala nee na: summa awxaynaa ilayka, yow yonent bi, waxyu nañ ci yow, an ittabi millata Ibrahima xanifa, toppal diine yonent Yàlla Ibrahim, toppal yoon yonent Yàlla Ibrahim. Gis nga, yoon yonent Yàlla Ibrahim mooy lan? Mooy jaamu Yàlla, bañ ko bokkaale ak dara. Yàlla ne wama xanifan, ku jub la woon, ku dëddu la ci bokkaale. Wa ma kaana min al mushrikiina, nekkuloon bokkaalekat Yàlla. Moo tax yahuudi bi ñu ne Ibrahima ci ñoom la bokk, nasaraan ne Ibrahima ci ñun la bokk, Yàlla daf leen weddi. Ci Suratul Ali Imran mu ne: maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Ibrahima musul nekk yahud, juif, wala nasraniyan, musul nekk an nasara, mooy chrétien yi. Walakin, wante, kaana xanifan, ku dëddu la ci bokkaale. Te chrétien dañuy bokkaale, yahuudi ñu ngi bokkaale. Musliman, ku jébbalu ci Yàlla la woon. Wa ma kaana min al mushrikiina, nekkuloon ñu bokk ñi doon bokkaale ak Yàlla. Kon millatu Ibrahim moom mooy yoon bi nga xam ne Ibrahima, yoon boobu la nit ñi mun a jaamu Yàlla, Yàlla nangul leen. Moo tax mu ne la an taabudallaha, mooy nga jaamu Yàlla, waxdahu, moom dong, muxlisan lahu diin. Gis nga, mu ne te pourtant ne Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, kon day wane ne diina yonantu yëpp benn la. Li ñuy wuute mooy sharia. Diina yonantu ñoom ñëpp ñoo bokk tawxiid, wuute sharia. Parce que Yàlla huwa jtabaakum, moo leen tànn yéen jullit yi. Wa ma jaala aleykum fi diin min xaraj, deful ci seen diine coono. Millata abikum, diine bi ngeen nekk yow yonent Yàlla Muhammad, mooy yoonu sa maamu Ibrahim. Allahu akbar. Huwa sammaakum muslimiina, moo leen tudd waaye yu jébbalu ci Yàlla. Yan Yàlla boole ci ñoom. Gis nga, Ibrahim moo gën gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wan na kon diine yonentu yëpp benn lañ. Mu ne alxanafiyatu millatu jamil anbiya. Xanafiya mooy yoonu mboolem yonentu yi. Hiya daawatu ila tawxid, mooy woote ci tawxid, wa nahyu ani shirk, ak bàyyi bokkaale.
Hazihi hiya millatu jami rusul, mooy nekkoon diina mboolem yonent yi. Gis nga, moo tax war na yow jullit nga xam lool, laa li ko jëfee. Kon Yàlla nee na nga jaamu, mooy yoonu yonent Yàlla Ibrahima, mooy jaamu Yàlla wahdahu, moom dong, muxlisan lahu diin. Wa bi dalika amara Allahu jamia annaas, loolu la Yàlla digal mboolem nit ñi. Kon Yàlla lu mu ñu digal mooy nañ ko jaamu, bañ ko bokkaaleeg dara. Indi ñu fi ñuy naan, di lekk, di caaxaan, di foo, mais li tax Yàlla indi ñu fi mooy nañ koy jaamu, bañ ko bokkaaleeg dara. Moo tax suñu dund yëpp dafa war a méngoo jaamu Yàlla. Wa xalaqahum laha, mu bind leen ngir loolu. Kon Yàlla daf ñu bind ngir jaamu Yàlla. Lan mooy dalil borom téere bi? Kama qaala taala, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran. Yàlla nee na: wa ma xalaqtul jinna, binduma jinne yi, wal insa, ak nit ñi, illa li yaabuduun, lu dul ñu jaamu ma. Gis nga, kon li tax Yàlla bind nit ak jinna mooy jaamu Yàlla. Borom ulamaaw luxa dañu ne maa ak illa bu ñëwee ci phrase day wone xasr wal qasr, mooy lool rek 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 moo tax Yàlla sàkk ñu. Bu nekkuloon jaamu Yàlla, Yàlla du ñu sàkk. Kon fii itam ay Alquran waroo na ak ñi jàpp ne Muhammad moo tax Yàlla sàkk mbindeef yi. Léeg-léeg nga gis ñi askane seen bopp ci borom xam-xam, ñu ne Muhammad, lépp loo gis Muhammad moo tax Yàlla bind ko. Dañu ne loolu njuumte la. Lu tax ñu ne njuumte la? Parce que dafa war ak Alquran, te lépp lu war a Alquran dañ koy bañ. Te mu yonent bi salaa sallam dund na ba faatu, musul ne Yàlla man maa tax Yàlla bind àdduna bi. Mais Yàlla tabaraka wa taala wax na li tax mu bind mbindeef yi, te mbindeef yi yonent yëpp dugg nañ ci ak ñu dul yonent bu ngay jaamu Yàlla. Yàlla ne: wa maa xalaqtul jinna, binduma jinne yi, wal insa, ak nit ñi, illa li yaabuduuni, lu dul ñu jaamu ma. Kon gis nga, kon yoon yonent Yàlla Ibrahim dafa boole ñaar: digal jaamu Yàlla ba pare wéetal. Ku jaamu wéetaloo amul njëriñ, te munoo wéetal te jaamoo. Il faut ngay sellal, da ngay jaamu di sellal. Fa man abada Allah wa lam yuxlis lahu diin wa lam takun ibadatuhu shay'an. Ku jaamu Yàlla te sellalul Yàlla diine ji rek, sa jaamu Yàlla wérul, parce que ba mu ne wa maa umiru illa li yabudullah, lu mu tax? Muxlisiina lahu diin. Foo ngeen sellal Yàlla diine, wa yuqimu salaat wa yutu zakat, xunafaa, ngeen jéng li ñuy tudd bokkaale bu mag bi ak bu ndaw bi, wanewu ak ngistal ak dégg-dégg, nga sori lool ak bëgg a siw, loolu day yàq jëf. Moo tax mu ne fa man abada Allah, képp ku jaamu Yàlla, mu woor, mu aji Màkka, mu umra, mu saraxe, mu jëf-jëf jiw bi bari, te sellalul Yàlla ci loolu, jëf-jëf Yàlla du ko nangu. Kon foo nga sellal jaamu Yàlla, sellal aussi. Bu fekkee ne tam sellal nga li ngay jaamu Yàlla mu waroog sharia bi Yàlla wàcce ci yonent Yàlla Muhammad, Yàlla du ko nangu. Kon gis nga, ñaari dañu ciy bàyyi doobit la, ñaari tënk. Yàlla ngay jaamu, sellal li nga koy jaamu, waaye nga tënku ci sharia bi nga xam dafa wàcce ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon moo tax mu ne la, bu defee ngistal ak wonewu, wala ngistal ak wonewu jaxasoo lenn ci jaamu Yàllaam, jaamu Yàlla boobu kenn du ko nangu. Mi ngi mel ni kuy xettil ko wëlis Yàlla, ku rendil wëlis Yàlla, kooku nekkul dafa sellal. Kooku bu booba dafa bokkaale, te ku bokkaale nekkoo ci yoon yonent Yàlla Ibrahim. Te yoon yonent Yàlla Ibrahima dong moom la yonent bi nekkoon, moom la mboolem yonent yi nekkoon. Yoon boobu rek mooy àggal nit ci àjjana. Mais beneen yoon bu wuteeg boobu du yegg siloo nit àjjana. Nit du dugg àjjana lu dul yoon bi yonent bi jaaroon ak saxaaba yi. Kon gis nga, moo tax mu ne la, Yàlla nee na binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu Yàlla. Kon Fu mu ne Yàllaa leen digal, digal ñépp ci loolu. Boo delluwaat ci Alxuraan, bëri na danga koy gis. Yàlla daf ñu digal nañ ko jaamu. Delluwaat ci Alxuraan, Suratul Baqara. Gis nga Yàlla, Suratul Baqara, premier ndigal bi nekk ci Suratul Baqara: yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum. Parce que dafa mel melokaan ñi gëm Yàlla, melokaan naafeq yi, melokaan yéeféer yi ak yéeféer yi ak naafeq yi. Melokaan naafeq yi sax moo gën a gudd, waaye ba mu pare dafa ne: yaa ayyuhan naas, ey yéen nit ñi, ubudu rabbakum, jaamu leen seen borom, allazi xalaqakum, mi leen bind, walladina min qablikum, ak ñi leen jiitu, laallakum tattaquuna, ngir ngeen am ragal Yàlla. Moo tax boroom xam-xam yi nee na digg-digg li tax Yàlla bind nit ngir mu jaamu, lu mu ci jublu mu am ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla moo tax Yàlla digal jaamu, jaamu Yàlla jooj moo tax Yàlla bind ñu. Te lan mooy ragal Yàlla? Def ndigal yi, bàyyi tere yi. Kon ndeketoo jaamu Yàlla dëgg-dëgg daf lay yóbbu ci lan? Ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla ku mu nekk ci yow, boo faatu dem àjjana, ndax àjjana waa kër dëkkuwaay ñi ragal Yàlla, yan Yàlla boole ci ñoom. Moo tax mu ne: allazi jaala lakumul arda firasha, moo leen defal suuf si lalal leen, wassama bina, mu def asamaan mu nekk dal, wa anzala, mu wàccee, mina samaay, ci asamaan si, maa an, ndox, fa axraja bihi, mu génnee ci lool, mina samaraat, ay meññet, risqan lakum, wërsëg la pour yéen, fala tajaalu lillahi andaadan, bul leen defal Yàlla ndend, wa antum taalamuuna, xam ngeen Yàlla rek moo bindali, ku dul Yàlla bindul li, du ma Sàmba, du ma Demba. Kon li tax Yàlla binduñu mooy jaamu Yàlla. Yàlla loolu la digal. Léegi mu ne maana yaabuduuni, lan mooy yaabuduuni? Boroom xam-xam yi firee ko yuwaxiduuni, ñu kennal ma. Bokkaalekat ñu ngi doon jaamu Yàlla, mais nangu ñu kennal Yàlla, moo tax seen jaamu Yàlla bon. Kon gis nga, yuwaxiduuni, ñu kennal ma. Kennal Yàlla mooy iqra, mooy jaamu Yàlla donc bañ ko bokkaaleeg dara. Mais nekkul ne jàpp ne Yàlla moo bind, Yàlla rek moo sàkk, loolu taxul nit ki kennal Yàlla. Fu nga nangu di ko jaamu, di ko wéetal, comme ni nga ko waxee. Léegi mu ne wa azamu, li gën a màgg, wa azam, li gën a rëy, maa amara Allahu bihi, li Yàlla njëkk a digal nit ki war ko appliquer, nit ki war ko jëfee, ak tawxiid, mooy tawxiid. Moo jiitu julli, moo jiitu koor, moo jiitu mboolem jaamu Yàlla yi. Gis nga, ak tawxiid mooy tawxiid. Lan mooy tawxiid? Mu ne ifraadullah, huwa mooy ifraadullahi, mooy kennal Yàlla tabaaraka wa taala. Gis nga, mooy kennal Yàlla tabaaraka wa taala bil ibaada, ci njaamu li, ci julli, ci koor, ci lépp luy tudd ubudiyaat, lépp li nga xam ne jaamu Yàlla ibaada la, lépp lu ñu tudd ibaada, nga kennal Yàlla ci loolu. Mooy àq Yàlla. Suñu tegtal ci loolu, wa dalilu, gis nga lu mu la wax, wa azam, li gën a màgg, li gën a rëy, maa naha anhu, li nga xam ne tere na ko, ashirku, mooy bokkaale. Moo jiitu njeelo, moo gën a garaaw góor jigéen. Mu bokkaale moo gën a garaaw góor jigéen, moo gën a garaaw mbooleem bàkkaar bu ñu mus a def ci kaw suuf. Bàkkaar bokkaale du yem ak lool, donte yi ñu wax yëpp grave na. Kon bàkkaar bi gën a grave mooy bokkaale. Te keroog définir nañ bokkaale ba pare. Lan mooy bokkaale? Huwa daawatu, mooy ñaan. Huwa daawatu, mooy woo. Huwa daawatu, mooy jaamu. Gayrihi, keneen ku dul Yàlla, maahu, ànd ak Yàlla. Loolu mooy bokkaale. Wa dalil ne li Yàlla njëkke digal mooy tawxiid, mooy kennal Yàlla di ko jaamu. Li Yàlla njëkke tere ci mboolem tere yi mooy bokkaale. Waxu Yàlla tabaaraka wa taala ci Suratu Nisaa. Borom bi nee na: waabudullah, na ngeen jaamu Yàlla. Gis nga, al amru yaqtadul wujub.
Yéen doomu Aadama ak jinne yi, wala tushriku bihi shay'an, ngeen bañ ko bokkaaleeg dara. Nakira bu ñëwee ci siyaaku nafyi tufiidul umum. Après lu mu toppal toftale, wa bil walidayni, seen ñaari wayjur yi, ixsaanan, na ngeen rafetal. Waxul ngeen jaamu leen. Gis nga, waxul ngeen jaamu leen. Kon li ñuy jàngal wayjur yi, bu ñu bëgg a dox diggante ñun ak jaamu Yàlla, duñ leen nangul lool, waaye dinañ rafetal jëme ci ñoom ci mbiru àdduna ak mbiru aada yu rafet yi. Après, wa zil qurba, sa jege ñaale nga rafetal jëme ci ñoom. Kon rafetal jëme ci wayjur tam ak rafetal jëme ci jege ñaale, lool ci jaamu Yàlla la bokk. Wal yataama, ak jirim yi. Kon li am solo mooy wa'budullaha, na ngeen jaamu Yàlla, wala tushriku bihi shay'an, ngeen bañ ko bokkaale. Feneen Yàlla daf ko waxaat, wa qada rabbuka, sa borom digal na ci suratul Isra, an laa taabudu illa iyaahu, bu leen jaamu kenn ku dul moom. Nga daraat ci suratul An'am, mu ne qul, waxal, taalaw, yéen yahuud yi, yéen nasaraan yi, yéen doomi Aadama ak jinne, ñëw leen, atlu, ma jàngal leen, maa harrama rabbukum aleykum, li Yàlla njëkk a araamal seen kaw, li Yàlla njëkk a tere seen kaw mooy lan? An laa tushriku bihi shay'an, ngeen bañ ko bokkaaleeg dara. Waaye mu ne wa bil walidayni ihsaana, nga rafetal jëme ci seen wayjur yi, wala taqtulu awlaadakum, bu leen rey seen doom, min imlaaq, ngir ñàkk, ragal ñàkk, doo leen mën a dundal xale yi. Yooyu dañ koy tere. Kon li ma soxla, premier ndigal bi Yàlla njëkk a digal mooy tawxiid. Li mu njëkk a tere moom mooy bokkaale. Leer na. Kon incha Allah fii la ñuy taxaw. Ma répété waat encore: i'lam, na nga xam, arshadaka Allahu, yal na la Yàlla jubal, li taatihi, ngir topp ko, anna alxanifiyata, naka njub, millata Ibrahima, mooy yoon yonent Yàlla Ibrahim. An taabuda Allaha, mooy nga jaamu Yàlla, waxdahu, moom dong, muxlisan lahu diina, nga sellalal Yàlla diine ci. Wa bi zalika, loolee, amara Allahu, la Yàlla digal, jamia annaas, mboolem nit ñi. Wa xalaqahum laha, mu bind leen ngir loolu. Kama qaala taala, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquranul Karim: wa ma xalaqtul jinna, sàkkuma jinne yi, wal insa, ak nit ñi, illa li yaabuduuni, lu dul ñu jaamu ma. Wa maana yaabuduuni, lan mooy yaabuduuni? Lu muy tekki? Yuwaxiduuni, ñu kennal ma. Wa azam, li gën a màgg, maa amara Allahu bihi, li Yàlla digal, at tawxid, mooy tawxid, moo jiitu mboolem ji ndigal yi. Wa huwa, mooy ifraadullahi, mooy kennal Yàlla, bil ibaadati, ci mboolem jaamu li. Ibaada mooy njaamu li. Wa azam, li gën a màgg, maa naha anhu, lu mu njëkk a tere ci loolu, anhu mooy day dellu ci tere bi, ashirku, mooy bokkaale. Lan mooy bokkaale? Huwa daawatu, mooy jaamu, xayrihi. Buñ ne daawa, jaamu, ñaan, xettaliku, lépp dugg na ci. Li nga xam ne kenn yeyoo ko dul Yàlla dugg na ci. Ma huwa daawatu, mooy jaamu, xayrihi, keneen, maahu, ànd ak Yàlla. Wa dalil, firnde ne tawhid la Yàlla njëkk a digal, bokkaale la Yàlla njëkk a tere, mi ngi ko wax: wa'budullaha, na ngeen jaamu Yàlla, wala tushriku bihi shay'an, ngeen bañ ko bokkaale dara. Yan Yàlla boole ñiy jaamu Yàlla bañ ko bokkaale dara. Yomb na suñu Borom tabaraka wa taala. Yan Yàlla saxal ci keppaar Alquran ak sunna. Yan Yàlla won dëgg bañ xam ne lii mooy dëgg, wërsëg ñu topp ko. Won ñu safaanu dëgg bañ xam ne lii mooy safaan dëgg, wërsëg ñu sori ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.